Taxshana kon loxo yi garmi la, maam Abdou garmi la. Abdou Mawdoy baayam, Sofiyatu Ñang mooy yaayam ja, garmi la. Waaw waaw, sunu góor daa baax.
Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de yaayam la.
Waaw waaw, garmi la, sunu góor ga yaaram la. Abdou Mawdoy baayam, Sofiyatu Ñang mooy yaayam ja, garmi la. Garmi la.
Maam Abdou garmi la.
Abdou baax.
Abdou Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi.
Borom daara ji ne inni tayaxaltu wal axbaaru talxaana anal maniyata la tazaalu tazaalu taxshaana.
Waaw garmi la.
Waaw waaw.
Maam Abdou garmi la.
Góor gaa baax.
Abdou Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi.
Borom daara ji ne inni tayaxaltu wal axbaaru talxaana anal maniyata la tazaalu tazaalu taxshaana.
Waaw garmi la.
Garmi la.
Maam Abdou garmi Abdou Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi.
sunu góor gaa baax. Sëriñ Mansour ne waqad ra'aytu masira naasi kullihim ilal fanaa'i bi iznillahi lillahi mawlana.
Waaw garmi la.
Waaw waaw.
Maam Abdou garmi la.
Abdou
Abdou Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi.
Borom daara ji ne waqad ra'aytu masira naasi kullihim ilal fanaa'i bi iznillahi lillahi mawlana.
Waaw garmi la.
Garmi la.
Ñaari bayt yi mooy xasida bi mu mujj a def ci kaw suuf, mooy bi nga xam ni mi ngi ko jagleel Casamance ngir di fa ñaan jàmm, di def tawassul. Xasida ba gudd na, mi ngi def tawassul ci ki nga xamante ni mooy maam Chérif Yunus, ma nga xam ni ma nga tudd ca Bangeer ca Casamance, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon ay alaqa yu kawe moom maam Chérif Yunus moomu ak Mawlana Cheikh El Hadj Malick radiallahu anhu, te doon ñoo xamante ni bi masuñoo gisee ci ñun nii niñ koy mën a waxee ci jëmm, waaye ku mu mës a jur rek taxañ na la ni la nga dem fekk si El Hadj Malick. Waaw, Yàlla gisee na leen ci dem tuuti comme niñ ko waxee, waaye doomam yépp Maodo la leen yónnee. Ñu tabaaraka ñu yaroo fii. Moo tax mu ne anzil ala kaasa maa taalufi bi jaahihim saxaa'ib attaatufi allif quluba ahliha wa sawwi sufufahum bi jaahi dil uluwi ajjil igathata alibadi rabbi fa innahum fi shiddatin wa karbi wa haahumu bilbaabi jaa'u raajin minka almaunata waliya almuminin ala altahaabubi jamian allifi qulubahum bihim jamian waltufi kalimata alibadi rabbi waxidi lahum tafaddulan bi jaahi ahmadi walkullu laa yuridu illa xayra minna li gayrihi ali la sharra matalib alibadi rabbi yassiri jamiicaha bi jaahi xayri mudari wa daata baynihim ilahi aslixi an sayi'aatihim jamiican wasfaxi azka salaati llahi wassalaami ala alladi bushira bilxitaami wa alihi wa sahbihi al athaari assaadati albararati al axyaari. Kon fa tabaarakallah boobu mu nekk ay yoo xam ni loolu yëpp wane rek ni ko man lam yahtama bi umul muslimina fa laysa moom daal. Te nag xubbul watani min al iman, xubbul watani min al iman, yooyu yëpp bañ a nekk ay slogan, ay wax yu nit ñi di wax guddeeg bëccëg te duñ ko dund. Daanaka lim ko doon dund moo gën di ko wax. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, yooyu moom rek moom la daan jàngale. Moo tax digganteem ak gis nga xasida bi mi ngi ko waxee woon ci mi ngi ko waxoon ci maam Abdul Ahad, waaw, radiyallahu anhu, mu dem ziyaare ji ko. Minni ila ibni al-aarifi saniyi xadimi shafii alwara almbakkiyi najli xabibillahi abdil ahadi waarisi sirrihi bila taraddudi ataalahu umrahu alazizu albaqi lilxalqi yahdihim ila alxalaaqi mushayidan arkaana hada addiini Bi jaahi shafii wara al amini Muhammadin alayhi sallallahu wal ali wa sahbi kama yardaahu. Ba xasida bi jeex. Comme noonu nga xam ne noonu la ko waxee ci loolu it: yaa nuxbata al ulamaai, kanz al masakin, cheikh al mashaayixi fi l islaami wa diini, sulalat al qutbi abdillahi waarisihi, xalifati cheikh xaqan duna taxmini. Loolu mi ngi ko wax ci maam Abdul maam Ibrahima Niass bu maam Khalifa, tabarakallah. Moo tax, tabarakallah, moo tax gis nga lii mi ngi ko wax ci maam Saliou Mbacké ci wenn ki mu ni: ayab na xadimillahi taha waarisi sirrihi xalifati alxaawi ridaahu bila jaxdi xalifataka algarraa xilaafataka algarraa axsanta saalihan fa akrim bikum min duni naqsin wala zaydi ala fashhadu li yabna ammi bi annani muhibbun lakum lillahi fi llahi mujidi ataala alali albaaqi baqaaka murshidan taquudu alladi yarjuuka lilmaliki alfardi wa hada axi lillahi minni hadiyatun li islaaxi daati albayni yaa xaafid alahdi. Kooku fa tabarakallahu mu nekk ay yooyu yëpp ay témoignage yuy wane jege gi nga xamante ni noonu la jeexee woon bokkam yi ak bokk yi, tabarakallah, noonu lañ ko neexee. Gis nga yëpp ay marasi la yoo xamante ni bi marsiya ba mu def ci maam Abdul Ahad bi mu génnee mag, bi mu génnee àdduna. Gis nga kii marsiya bi mu def ci maam Abdul Qadir bi mu génnee àdduna. Jamono ji mayewul wax yëpp ak tabarakallah, waaye rek wane rek ni koo xam ni la daal ku bokkoo woon ay bokkam lañ. Ndax sama maam kat, sama turandoo da daan wax ni nee na muus ak bari pexe àggul ci fàggu fa ngay juddoo. Waaw, nee na muus ak bari pexe àggul ci fàggu fa ngay juddoo, waaye bokkoo say bokk nag, ku ne yaa koy defal sa bopp. Bokkoo say bokk, ku ne yaa koy defal sa bopp. Fa tabarakallahu, moom waxul bokk deret yem ci, waaye bokku diine bokkoo na ay bokkam gën jaa rafeti bokkoo, bokkoo goo xamante ni bi yemale ko ci làmmiñam, waaye tànkam la daan jël fépp foo xamante ni bi mbokkam nga fa, boo ko magee ak bu la magee, bu la juree ak boo ko juree, mu fekk la fa. Fa tabarakallahu, loolu moo doon doxalinam, moo doon dundinam ci biir Sénégal ak ci bitim réew. Fa tabarakallah, ku kenn dul fàtte la, ku Sénégal dul fàtte la, kuy nit te dëkk woon réew mi doo ko fàtte. Képp koo xamante ni bii it jullit nga doo ko fàtte. Ku doonoon mbokkam it doo ko fàtte. Ndax kenn ku ci nekk leen lu ci nekk buum la. Sama papa dafa daan wax ni, sama daan wax ni Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu bu seenee nit kuy ñëw danaan kee nit la. Nit nag mooy kan? Mooy wala qad karramna bani aadama la Yàlla wax. Koo mën a doon tey nit, na nga xam ni wax jooju, aaya jooju diri na mbiccam ci sa kaw, mooy Yàlla la teral. Ku Yàlla teral nag, Alaaji Abdu moom dara du ca nekk xalaatam lu dul jéem laa teral. Boo xasee yegg si nag, buum ya ngay wax, jullit laak lii laak fii laa bokk ak ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay ak yooyu yëpp doon buum goo xamante ni day ñëw ngir dolli siku, ngir gën a dëgëral rek. Waaye na nga xam ni moom jëmmi nga nekk nit rek, Yàlla wax li mu wax ci yow, kon pare na moom it jaar ak yow foofu fii. Ndax taal bu Yàlla taal, sànni mu ci moo gën fat, moo sànni ci matt moo gën fay ko. Kon ku kenn dul fàtte la. Ba fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, mu dund dundin wu rafet woowu, dundin woo xamante ni bii mu teg ko ci dundinu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp lu mu daan def wala lu mu daan wax rek, sanadam ak nam ko daan taalile mooy ni yonent bi nii la ko daan defee. Daal di wax xadis ba wala wax aaya alquran ba wala nam tuddati ba def ko. Bu ko defee nag noonu ci dundin woowu la dund ba ni mu génne àdduna. Ci waxin ñu ci le 14 septembre 1997 ñu denc ko fii. Ñu ngi nii néeg fii ñu ne xabroom baa ngi nii. Fa tabarakallah, ñu denc ko fa ci yoor yooru dimanche jooji. Ñu denc ko fii. Ba tax na àdduna yépp nag kenn ku ci ne def ci moom marsiya ngir di metti lu ak demam. Ñi mën a jooy jooy, ñi mën a way way, ñi mën a wax def leneen def leneen. Fa tabarakallah, ba doomam ju baax joo xamante ni bii fa tabarakallah muy Serigne Moustapha Saliou. Moo tax ca ñetti fan ya La ñëw fii jàng xasida bi ci ñetti fanu sëñ Abdou fii la taxaw jàng xasida bi. Fekk na sëñ Mansour mi alxalifa daal def benn moom it benn marsiya ci moom bu rafet. Ba sëñ Moustapha defee bi mu ni waay kii rafet na de, man de damay ñaareel. Waaw, ba sëñ Moustapha mu daal di man it man de damay ñaareel. Comme sëñ Moustapha defaat na bii, man di def na bii, man it dinaa ñaareel nag, dootuma yem ci marsiya bu njëkk ba. Xam nga li mu wax baayam Cheikh El Hadj Abdou Aziz radiyallahu anhu keroog, maa ngi nettali leen ci benn anecdote parce que man bokkoon naa ca yoon wa. 90 la wala 91, ñu dem yendu ji Touba. Keroog ba ñu ñëwee yendu fa, mu dalal ñu ci kër Cheikh El Khadim foofu ci kër gu mag mu ñu koy wax kër Maam Borom Touba gi. Ba mu ñu fa dalalee, ndeke sëriñ bi ba ñu demee ba nga xam ni yendu nañ ba dem war a jot, mu yónnee woolu sëñ Moustapha Saliou. Keroog maa ngi fàttaliku Ablaye Mbaye Peex mii ma nga fa woon ca bis boobu. Man am naa ci ay photo ak yooyu. Ba mu ñëwee, ba mu wooloo sëñ Moustapha Saliou mu ñëw moom sëñ Abdou, mu ni ko dama bëgg kat nga demal ma ca góor ga, ni ko man kat dama doon ñaan yoon, dama bëggoon a ñëw wàññeeku bala moo gën a guddi. Ba mu demee wax ko ko, mu ni ko moom kat na nga xam ni góor gi bi mu la dalalee ba nga dugg ci sa néeg, delluwaatul këram. Ci benn appartement moom it fii ci kër Cheikhul Khadim fa la ne di xaar nga dem mu door a dellu këram. Ndeke moom la yendool. Ndeke maam Saliou moom la yendool ci kër sëñ Touba googu, te sëñ Abdou yëgu ko. Sëñ Abdou yëgul loolu bokk. Sëñ Moustapha Saliou ni ko moom kat delluwaatul këram, fii la yendu ak yow. Ba mu demee wax ko ko, mu kon ma dem wax ko ko, daal di dem. Ba mu demee wax ko ko, mu ni ko dama bëgg nga ñaanal ma góor gi, dama bëgg nga ñaanal ma ko, ni ko man kat li ma waroon mooy añ yi, xéewal yi bi mu sottee, man dama waroon a bokk ci ñi takk seen ndigg di ko ko tegal muy añ. Comme Yàlla dogal nag si yaram wi mayewu ko, na ma baal ma ñëw ataayal ko mu door a dem. Wallahi keroog Baye Saliou Touré ak Serigne Modou Mamoun ñu ngi toog. Keroog bi mu demee ba ñëw, ba mu ne sëñ Abdou ni ko ah waaw waaw, kon kay incha allahu taala mi ngi toog ci lal bi nii. Maam Saliou ñëw, ñu tegal ko benn chaise mu toog. Pape Saliou Touré mi ngi toog ak sëñ Modou Mamoun Niang ak sama ñoom Baye, ñoom Baye Sëriñ Diop Ndiaye ak ñoom Ablaye Sarr. Maa ngi fàttaliku ñoo ñëpp ci jataay ba, ñëpp a ngi toog. Ba ñu toogee mu ñuy xiim, ma nga ñu ngi indi benn palaat nii de, def ci suuf, teg ci fourneau bu ndaw di ca tàngalaat taaya ji. Bu ñoree fàttali jàppatuma, yaakaar naa ne daal sëñ Saliou Touré moo doon xiim. Bu ko joxee kaas bi mu tàllal ko sëñ Abdou moom, daal ni ko gis nga loxo yee xaw a sadd lëf ndax sedd bi. Waaw, loxo yee xaw a sadd lëf ndax sedd bi, di ko jox sëñ Abdou tabarakallah moom muy naan. E keroog ba ñu dem, sëñ Moussa Saliou ànd ak ñun gunge ñu ba ca buntu dëkk ba, mu door a wàññeeku. Sëñ boobu nag fa tabarakallah bi bàyyam demee ci marché yi ñu fi def yépp, waaw fa tabarakallah moom ma tànn ci bosam bi ngir ñu tëje ko suñu kàddu yi. E muy bu rafet, mu ni irja moom sëñ Moussa Saliou wax baayam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu an, Yàlla na Yàlla guddal fanam moom it sëñ Moussa Saliou, muy nitu xam-xam fa tabarakallah, ku diine mën a sago. Waaw, ku diine mën a sago. Waaw, ci ëttu maamam ak beneen ëtt ci yem, waaye diine ko mën a sago fu mu mën a dem fa tabarakallah. Irji li rabbika radiyan an dil ula wabshir fa qawmuka lil mahabbati lal qila warji ila daari alxaqiqati aminan li janaani xuldika tartaqi wa ila al ila waskun rixaaba annuuri anta mujaawiran li janaabi walidika almuqaddami fi lmala wa laqad wulidta musaliman wa laqad xayita mudaariyan wa laqad bucista munaadila wala nicma anta muwaaxiyan wa musaalihan wala nicma ficluka baa'itan aw qaa'ila Wala nicma xaaluka manzaran wa madaqatan, wala nicma ra'yuka saamitan aw qaa'ila. Rajulun bi yumni xayaatihi daxika alwara, wa li faqdihi bakat alsamawatu alula. Qul lilladina taxallaqu bi xisaalihi ma dalla saaxibu amrikum kalla wala. Laa zilta tancamu fi ljanaani muxalladan, tansi bi rabbika ma asaabaka min bala. Wa yaqumu bacdaka macsharun mutamasikun, faxrun li saabiqi macsharin wa liman tala. Salla ala almuxtaari anka musalliman, rabbu samawati rabbu sama rabbul bariyati wal ula. Xam nga kaddu yu rëy la. Dees na doy na ci sëkk. Rajulun bi yumni xayaatihi daxika alwara. Sëñ Moussa Saliou nee na bàyyam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, mbooleem koo jamonoonteel ki sa barkeeg dund, reeloo nga koo mën a reeloo, waaw, bégloo nga koo mën a bégloo. Sa dund mbégte la woon, sa mbégte la woon ci mbindaafon yi. Wala wali faqdihi bakati samawatul ula. Moo tax ba bi nga demee jëlale naa jooyuk nit ñi, waaye asamaan ñoo asamaan a njëkk a jooy. Maanaam ma ngay wane ni climat bi demee woon ci biir muy nawet bu mel nii ci demuk Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu. Kon nag xasida bi yaakaar naa mooy miskul xitaami, fa tabarakallahu. Mu doon ko xam loo xam ni mënuñu ko, jamono ji mayuñu ñu firi ko lépp, waaye loolu rek baytu woowu doy na ci leeral kan moo doon Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu, te doomam ju baax ji tënk ko noonu. Hada wa billahi tawfiq wal hadi bi mannihi ila sawaai tariq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Pape Youssouf Diop, sant nañ bu baax a baax a baax ci li ñëw fii ci dëkk bu tedd bi ak barab bu tedd bi ñu nekk, muy Zawiya Alhaji Malick Sy. Fekk la fi nga def waxtaan wu mel nii ci ku mel nii. Bi ñuy jóg, njortu liñ amoon, biñ dikkee am nañ njortu lu kawe loolu, suñ njortu lool ci ni nga ko indee. Du jar sax commentaire ndax mat na sëkk, waaye rek point yu ndaw rek ngir du doon mottali ndax lépp mat na, waaye ngir gën a souligner rek li nga doon wax ci ku tedd kooku, muy li mel ne li woykat bi waxoon ne: irham saxirahumo waqir kabirahumo wa raaci fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu bayit woowu alxa sëriñ bi moom la jëloon lépp, matal ko sëkk, yërëm gone yépp, wekk mag ñépp, képp ku Yàlla bind ngay mbindeef, ni nga ko waxee ci wala xadd karram naa bani aadama, mu daat lay teral. Kon bayit woowu moom jëfe na ko dëggi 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 jëfe. Boole ci itam topp na tànki way juram Seexul Xadim radiyallahu anhu, ndax moom tànk yooyu mu daan def moom la Sëriñ Tuubaa daan def, di ñaw, yor pusaam di ñëw fépp. Baraana ko jébbulu mu jël werdu Tiijaan jox la, baraana ko jébbulu mu jël werdu Xaadir jox la. Loolu nag la muy tekki mooy lépp benn la. Te it bind na ko, bind na ko, wax na ne: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala sawaabi. Wala kon loolu mooy ay tànkam yooyu rek la jëloon, ndax lenn rek moo am solo, mooy njub. La ne ci des yépp amul solo. Tallahi laysa yanfau shaxsu gada inda xululi ramsihi xayrul huda. Huda googu muy njub, moom la nekke woon, moom la bëggoon ñépp tënku ci, ba taxoon mu doon doxe noonu. Lu mel noonu tam Seex Abdul Ahad Mbàkke waxoon na ko fi ay jamono, nee na woon diw murit la, diw xaadir la, diw tiijaan la, ba noppi wëlbatiku di ya teg lenn lu jaaduwut, mi ngi mel ne diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa xeereer. Ñett ñu bokk ndey ak baay nag nga wëlbatiku bëgg caatam kenn, Xamal ne loolu mënta nekk. Loolu lépp kon puso la boo xam ne nii daa nekkoon di ñaw. Puso boobu nag moom la yoroon di doon ko ñaw. Mooy maanaam li sa waxtaan wu am solo woowu nga xam ne loolu benn tomb la ci tomb yu baree baree bari yoo xam ne nii incha allahu mbokki taalibe yi dinañ ko jariñoo. Su ma nee taalibe ci maanaamu mag mi laa ko jubloo. Al murid terme la boo xam ne nii képp ku bëgg Yàlla rek yaa ngi ca biir. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sun borom mu guddal saw fan, wéral saw yaram, yokk sa xam-xam. Waaw, ndax xam nañ bu baax a baax temps bi nga xam ne jël nga ko ak sa emploi du temps ni mu chargé, nga dagg yépp def ko ngir Yàlla sun borom, Yàlla mi tax nga def ko ak jëmm ju tedd ji ñu doon waxtaanee. Yàlla nañu Yàlla fay, Yàlla na Yàlla fay ci barkeem ñun te boole ñu ci ñun ñëpp. Kon yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, loolu moo nekkoon seen émission Great Figures. Ñu ñëwoon fii tey Tiwaawoon ci dëkk bu tedd bi, wëlbatiku nekk ci pàkk bu tedd muy nuurun ala nuur. Dañoo nekk ci leer ci kaw leer, ndax ci dëkk bu tedd wëlbatiku nekkaat ci beneen pàkk bu tedd. Kon loolu lañ leen jële si woon. Ñuy sant nag mbooleem équipe bi nga xam ne nii ñoo jàpp ci liggéey bi, tàmbalee ko ci nga xam ne nii mooy président site bi di Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ca États-Unis, ak Serigne Chouaïbou Mar mi nga xam ne nii moo yore lépp lu jëm ci technique bi, ak Soxna Awa Ndiaye nekk ci yeneen émission di def liggéey bu am solo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a koy seetaan ci àdduna bi, fu ngeen mën a nekk itam, maa ngi leen di ñaax ngeen abonné ci site bi, ndax abonnement bi mooy tax émission yi ñuy def du leen raw. Émission ni ngay abonné tam yomb na, fii ma teg sama loxo rek, foofu ngay clic. Boo ko cliquer rek, bind sa email adresse ak sa mot de passe, daal di abonné automatiquement et gratuitement. Émission bu ñu def nga am ko ci sa boîte électronique, dina tax benn émission du la raw. Kon loolu moo nekkoon seen émission Great Figures, ñu seqoon ko Serigne Pape Youssouf Diop fii ci Tivaouane. Incha allah, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.